Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Am na bari ki démb ku ne ma am na koo xamante ne buñ ko jàppee di nga jooy ay semaine. Ma ne ko ba weesu li ma jooy nii ba jeex tàkk sur ma ne te soo yeewoo sangu ba set toog wax ak nit ñi. Ma ne ko sur ma ne ba mënatuma nelaw guddi. Ba weesu loolu man ma ne ko man kañ man fu mu toll nii buñ ma ci doon laatee mooy rey nañ ma nag. Ah, man damaa surmené de, sama waa kër yi sax xam nañ damaa surmené. En fait dama dem ba mënatuma nelaw apaisement. Damay nelaw une heure de temps, yeewu xool sama téléphone 30 minutes, tëddaat une heure de temps, yeewu xool sama télé 30 minutes, téléphone taal télé bi, parce que maa ngi naan à tout moment dinañ am ay révélation yu yàq suñu ay journée. Angoisse totale la nit ñi am. Léegi nag ñun ñoo leen gën a am lu ñu metti, parce que ci information yi ñuy traité nii ci dossier bi, bis dina ñëw man Zeyna dinaa traité ba traité ku ma bëgg, te benn ci Pape Cheikh Diallo, benn benn. Pape Cheikh Diallo bi ma jotee information bi toog naa 4 heures de temps mënumaa wax. C'est une personne que j'aimais beaucoup, ku ma bëggoon laa, ku ma ko man moom daf ma bëggoon, dama ko bëggoon. Saa yuñ dajee mon amour la may wax, mon chéri, mon chou, mon coucou. Am na barki démb ku ne ma vidéo bi la Pape Cheikh defal doo ko supprimer. Ma ne ko déedéet, bi may dugal vidéo ak Pape Cheikh dafa sincère woon ci man, du ma ko supprimer. Lu tax ma koy supprimer? Même s'il était un monstre, du ma supprimer vidéo bi. Loolu la weesu woon la, te lu rafet la, lu baax la, dama koy garder ba tey. Waaye du tey amul unanimité ba duma traité information ci moom. Ba bu doonoon sama frère bu ma bokkal ndey ak baay, fii lay toog ne leen sama frère la, lii ak lii la def. Bu boobaa ngeen xam nag maa honnête ci sama liggéey bii may def, ak ma cee honnête te am ci la tête sur les épaules. Te affaire borom ñaari tur yi doo ci soutenir kenn. On ne soutient personne, c'est leur vie nag, seen vie la. Ku ci nekk def nga sa choix, mais doo ci soutenir kenn. Man Zeyna souteniruma kenn. Du tee nag dinaa sàmm kóllëre démb ci sama ay nit ñu sekkoon jàmm ba yéenewu ma leen lu bon, waaye lépp lu justice ne ñoo ko def danaa ko wax. Après moom bu fekkee nit la dina xam ne man sama liggéey laay def, waaye au moins am naa kóllëre ba la ma sekkoon ak moom démb mu rafet, fu ma toog wax lu mu wax lu rafet ci moom te la ma sekkoon ak moom. Zeyna débloqué lan? Bu leen xaar ci man ma tuddal leen tur, jamais du ma leen tuddal benn tur, du ma leen tuddal tur. Nañ toog rek nii, bu ñu xëyee ñun ñëpp ñu gisandoo ko, ñu toog fii ñu waxtaanee ko. Moo tax dama leen di wax, maa ngi nuyu sama frère bi Paris, maa ngi lay ziar prési. Ci début dossier bi muy 12 personnes yi njëkk a jàpp, procureur dafa defoon ci réquisitoire introductif am blanchiment de capitaux. Nit ñi naan blanchiment de capitaux lu mu ci dossier bi, ñu defoon ci consommation et trafic de drogue qui est un crime. Gars yi naan ñii di dañoo exagéré, waaye yëfi borom ñaari tur yi Lu ci sinébar ute? Te effectivement am na ci ñoom dañ doon consommer sinébar bi pour mën di def seen acte yi. Kon procureur avait raison de mettre consommation et trafic de sinébar ci chef d'inculpation yi. Ah waay, yenn yi ku lucide du ko def waay. Consommation et trafic de sinébar am na ci, blanchiment de capitaux am na ci. Man dama tiit sax. Léegi nag je vous invite yéen ñëpp ngeen dem ci dossier Kocc bi. Audition moom def nañ ko ba noppi. Léegi nag dinañ leen wax audition ba. Je vous invite ngeen dem ginnaaw ci dossier Kocc bi. Dossier Kocc bi, ñaata lañ leen waxoon lañu saisir ci vidéo? Des fois sénégalais dañuy fàtte de. Ñaata vidéo lañ waxoon lañu saisiroon ci dossier Kocc bi? Maa mbir yi nekkul mooy répercuté ni. Kon blanchiment de capitaux bi am na fi yoon de. Te xam ngeen di dossier boobu mu ngi en cours ba tey, ñu ngi koy enquête ba tey. Blanchiment capitaux bii ñu ci dugal am na fi yoon. Léegi nag xaar leen rek, ndax ay réseau yu am ay at la yu ñu démantelé ci benn at. Maa dekku répercussion moo nekk di am nii. 2000 et quelques vidéos bu ci ay kilifa amee, ay journaliste am ci, ñu fekk ci proxénétisme yi, ñu fekk ci jigéen ak góor di sekk chantage, ñu fekk ci góor ak góor di sekk, maa de répercussion yi, maa du am remontada nag. Nañ utiliser xel yi rek. Ma expliquer ci blanchiment de capitaux bi. Waaw, blanchiment de capitaux mooy xaalis bu lewul nga jël ko di ko lewal. Loolu mooy blanchiment de capitaux, muy nga jël koppar bu lewul, parce que koppar goo xamante ni ay borom doole yuy def yëfu borom ñaari tur yi ñoo am seen réseau di financer ay nit pour ñu dugg ci réseau bi, mu nekk ay xaalis bu illicite. Léegi ñu jox la ko. Man sama bopp laay jël toujours Zeyna exemple. Ma jël man xaalis bi dem tijji ci télé, wala ma jël xaalis bi créer ci entreprise, wala ma ibbi ci boutique. Léegi xaalis boobu mu ngi jógee ci xaalis bu lewalul buy jógee ci réseau borom ñaari tur yi, waaye jox nañu ma ko, ma lewal ko, def tijji ci télé, wala ma tijji ci boutique, wala ma tijji ci entreprise. Te waxoon naa leen ne leen am na ku ñuy wër koo xamante ni ci réseau bi la. Bu ñu ko jàppee, dafa nekk koo xamante ni moo doon jox nit ñi sineebar bi, muy affaire bu dur bi. TikTok da koy bañ, moo tax duma ko wax. Day mën na bannir sax sa compte. Kooku tegaguñ ko loxo de, waaye buñ ko tegee loxo, et consommation de sinébar. Te xam ngeen ni trafic de sinébar criminel la. Mais léegi li ñu nekk di waraat nii Est-ce que xaalisu borom ñaari tur yi lewul, joxuñu ko ay jigéen ñu investir ci? Ay possibilité la. Kon est-ce que ci dossier bi mënuñu ci teg loxo jigéen pour blanchiment de capitaux? Dama ne est-ce que, je pose des questions, est-ce que dossier bi mënuñu ci teg loxo jigéen pour blanchiment de capitaux? Parce que bokk na ci de. Kon mën ngeen jàpp ni am na ci réseau bi ñu yorul xaalis bu lewalul di ko jox ay jigéen ñu koy lewle. C'est des questions, je pose des questions, te questions yi may pose, c'est légitime. Léegi nag enquête moom, tant que cappaandawagul, tant que amagul cappaandaw muy daaneel ba ñu noppi def audition de fond, ñu dem audition. Te bu ñu demee audition, PV yi la ñuy lire. Moo tax xam naa ne dossier bi audience du gaaw a am, ndax bu dee jàpp yi ci rythme bii la toppee nii, jàpp yi ci rythme bii la nekkee, audience ba du gaaw a am. Waaye bis bu audience ba amee, dem leen ngeen seetaan audience ba, di ngeen leen liiral PV yi. Su boobaa ngeen xam ne nag journaliste yi di wax waxuñu lépp, yu bari dañ koo denc pour sutura ak rus ak kersa ak gàcc. Léegi nag dama leen di récapituler et confirmer leen l'arrestation de As John. Am na sax yeneen xibaar yu jóg nii de. Il n'est pas libre, non non, il est placé en garde à vue. Tey lañ ko teg loxo ci samedi bi, ñu ngi ko placé en garde à vue. Léegi am na leneen luñ ci waxaat lu bees, waaye du man mii maa leen koy wax. Am na leneen luñ ci waxaat lu bees de, mais du man mii maa leen koy wax. Bàyyi leen ba ñëpp wax ko ma ñëw waxaat leen ko, dégg ngeen? Bu ñëpp waxee ma ñëw waxaat leen ko, incha Allah. Y a des choses du man mii maa koy joxe exclusivité, du ma ko def. Waaw, léegi on vous confirme l'arrestation de As et son placement en garde à vue dans le dossier de la brigade de recherche bu Kër Massar buy ñeel association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida et blanchiment de capitaux, mise en danger de la vie d'autrui ak consommation et trafic de sinébar. Donc actuellement il est placé en garde à vue dans les locaux de la brigade de recherche bu Kër Massar ci vaste opération bi nga xam ni ñu ngi koy coordonné par le procureur Saliou Dicko ci délégation judiciaire bi nga xam ne ñu ngi koy daal di def, di ko coordonné ak le juge d'instruction bu premier cabinet près du tribunal bu Pikine Guédiawaye. Dañ ci daal di teg loxo jamono ji 52 personnes, dont deux personnes am nañ contrôle judiciaire. Léegi nag ñu taaxeelu rek ba ci kanam, incha Allah. Waaye xam leen ni premier élément wu enquête yi génn mooy il est soupçonné d'avoir des relations avec kii di animateur bi, te am na yeneen autre partenaire de même sexe. Voilà, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu aussi kàddu yi su amee lu ci jub rek, sunu borom la, waaye lu ci dëng sunu jumte la. Maa ngi masaw tey bépp bépp ku bëgg Serigne Touba Xaadim Rasul tey topp xasidaam yi. Waaw, ñu ngi leen di masaw yéen ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, te ñaan Yàlla oyofal suñu xol yi, li ci nekk rek mu wàcce ko.
Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mënuma tudd ñëpp nag, message yi dañu bari, kii dañu bari. Ñi ma doon woo ñëpp boobu ba tey aussi mënuma leen jël. Voilà, dama doon nekkoon di dawal léegi. Voilà, anamu, anamu, anamu. Ok princesse, jërëjëf. Naga Amina, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Man sama réseau bi naqari na tey de. Waa, daam lu ma bëgg def di gene la.